Salaamaaleykum mbokki Darou Minane TV, ñu ngi leen di ziar baax a baax. Fii la ñu lu baax a nuyoo ci émission bi, muy ci émission Nay Leer. Tey jii nag ñu nama waxtaan ci démb, toog ci ak am invité bu am dayo ci ñun, waaye tamit ñu naw ko lool ci taxawaayam ci parti PASTEF, mu jiite jeunesse bi ci national, muy Mame Dame Lo. Ñu koy am mbégte bu baax a baax a baax dalal ko ci émission bi. Ñu nama waxtaan ak moom ci démb, muy ci Ngalandu, muy ci Blaise, muy ci Lamine Gueye ak ba ci Abdou Diouf ak Ablaye Wade ba ci Macky Sall. Ñun na ma waxtaan ak moom ci lu bëree bëri démbi réew mi, bari lu lënt ay xel, bari na lu ñuy yàgg a dégg, waaye tamit loolu yi lépp histoire da koo tënk, ndax lépp luñ bind bàyyi la fi la. Te ñi ko xam ba gëstu ko toog nañu ak moom, muy Mame Dame Lo. Ñu ne ma waxtaan ak moom ci lu bëree bëri, dañu koy jox rek mu daal di nuyu ginnaaw mbégte mi ñu am bi mu ñu wuysee, ñu koy ziar baax a baax. Sëñ Mame Dame, ñu lay nuyu.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay fay, di am kontaan ci dalal gi ngeen ma dalal fii tey ci Daaru Marnaan TV. Yaakaar naa bi mooy ñaari yoon ma fi ñëw.
Dëgg la.
Waaw, kër gi moom sama kër la. Comme ni ma ko daan waxee rek, di leen ñaanal lépp lu ngeen mbébét ci lii ngeen di def, Yàlla defal leen ci seen njortu lu gën a kawe seen njortu. Di ñaanal aussi kër gi mu dem ba nekk organe de presse yu gën a yaatu, ànd ak télévision ak rajo ak yooyu yëpp, comme ndax gis nañ ne lu bari ci lii la débuté, mais yëf yi moom gëm sa bopp la rek. Donc ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm, di leen ñaanal ci weeru koor wi tedd wi ñu nekk, Yàlla defal leen jàmm, defal ko bépp jullit.
Allahumma amin. Ñi am mbégte baax a baax ci nuyoo bu yaatu boobu yi, ñuy dellu rek di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak Serigne Mbacke Daba Sarr, xalifa Serigne Abdourahmane Mbacke, mu yàgg fi lool, ak njabootu si Ahmadou Ndoumbe gi. May ziar baax a baax Serigne Cheikh Bintu, sunu wàccuwaay, sunu buntu ci kër Cheikh Ahmadou Bamba. Mame Dame, dañu koy tàmbalee rek ci Ngalandu. Mu doon koo xam ne dañuy faral di dégg turam, waaye taxawaay bi mu amoon ban la woon ci réew mii di Sénégal?
Waaw, xam nga démb dafa am solo. Parce que démb moo tax ñu naan tey.
Dëgg la.
Nit ki aussi xam sa démb mooy tax nga xam ki nga doon.
Dëgg la.
Moo xam muy ci histoire politique, moo xam muy ci sunu cosaan, damel yi fi nekkoon.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ci nekk tey dafa am foo xam ne fa nga jógee. Ñii tey mën naa ne Waalo nga bokk, wala diw Kajoor la bokk, wala diw ci Teeñ de Bawol la bokk, wala biir diw ci saltige de Fuuta fa la bokk. Mu doonoon loo xam ne démb la woon. Yooyu yëpp nag dafa am solo, am solo goo xam ne nit ku ci nekk war nga koo mën a xam. Ndax fi ne koo fi xam santam wala mu xam cosaanam rek, boo ko toppee, comme ni ma la ko waxee, day dem Waalo wala mu dem Kajoor wala mu dem Bawol wala mu dem Saalum. Sénégal nag dafa yàgg dox ci maanaam wàllu histoire. Muy dañoo am li olof di ko wax mboor, muy histoire bu am solo, bu riche, boo xam ne buñ ci dee dem rek danañ xam suñu ay valeur. Tey nag ñi ngi ci Sénégal, comme ni nga ko waxee, mun naa ne 1928. Am na lu ko jiitu sax, ndax Blaise 1914, ku ne xam na la nekk député à l'Assemblée nationale français.
Mu njëkk a nekk député.
Moo waa premier député noir Afrique sax laay wax. Premier député noir. Maanaam du ci Sénégal rek, mais Afrique noire gi yëpp.
Afrique, waaye.
Yàlla dogal mu doon koo xam ne moom moo dugal Ngalandu ci politique. Parce que ñoom intellectuels yi, bu ñu gisee seen moroom, daf leen di neex ba nga xam ne dañuy bëgg nga nekk ci li nga nekk. Ba nga xam ne Ngalandut moo nekkoon maire Rufisque, njëkk a nekk premier maire bu Rufisque. Mu bokkoon ci les quatre communes, muy commune de Gorée, Saint-Louis, Rufisque ak Dakar.
Dakar.
Te jamono boobu, pour nga mën a def politique, foog nga juddu, nekk judd koo xam ne da nga juddoo ci quatre communes yooyu. Ngalandu ndar-ndar la. Saint-Louis la fekk baax. Mais Yàlla dafa dogal politique toujours ñaari nit ñi nga xamante ne nii dañuy ànd ci politique, des fois dañuy dem ba politique boole leen. Parce que comme ni ma la ko waxee, Ngalandu, Blaise moo ko dugal ci politique. Waaye boo xoolee en 1928, ñoom ñaar ñoo doon xëccoo kan mooy nekk député à l'Assemblée nationale français. Def nañu élection à 1928, Blaise gañewaat ko. Ñu demaat, parce que mandat bi 4 ans la. Ñu demaat à 1932, mu demaat élection, Blaise gañewaat ko. Te ñoom ñaar ay xarit lañ woon yoo xam ne yàgg nañ ànd. Mais Yàlla dafa dogal Blaise Diagne en 1934, Blaise Diagne génn àdduna.
Jamono boobu boo nekkee député ba faatu, comme par rapport ak tey nga xam ne suppléant bi mooy ñëw. Mais booba dañuy defaat yeneen élection, amul woon suppléant, dañuy defaat élection.
Ci daar daar.
Ci daar daar bi. Ci la ñu defaat élection en 1934, parce que Blaise faatu na, mu xëccoo ak ki ñuy wax Lamine Gueye.
Lamine Koura.
Lamine Koura Gueye. Waa Kaolack la. Mu njëkk a nekk premier président Assemblée nationale bi fii Sénégal.
Sénégal.
Bi ñuy xëccoo boobu amoon na waa Dakar jàppale nañ nag, puus nañ ki nga xam ne moom mooy Ngalandu. Ngalandu dem na, comme ni ko dem na 1928 gañewul, mu dem 1932 gañewul. 1934 dafa am ay kàngam yu ko jàppale Dakar, ñu mën cee rim ku mel ni Walmi, moom lañ tuddee Rivalmi.
Rivalmi.
Bu Dakar, ku mel ni monsieur Diène, moo nekkoon papay Ajaratu Aram Diène bi njëkk a nekk premier député bu nekk analphabète ci jamonoy Senghor. Famille boo dëkkoon Médina, ñu xam leen lool ci politique. Ñooñu jàppale ko ba Yàlla dogal Ngalandu gagné Lamine Gueye en 1934.
1934.
Ci la nekk nag député à l'Assemblée nationale français, jamono boobu ñuy wax France d'outre-mer. Mais Ngalandu moom it ndeysaan, Yàlla dogal 1938 ci la faatu. Mais ab kooram sax yeex na ñëw, parce que jamono boobu dafa tombeek 39 40, 1939.
Ab jàppante amoon.
Ab jàppante am ci Europe, muy la Seconde Guerre mondiale. Comme avion yi duñ daw parce que wóoratul, avion de chasse yi ne ci kaw ak yooyu, avion commercial yi presque dawuñ woon. Loolu moo taxoon ab néewam yàgg na France lool. Ba yaakaar naa après en 1948, su ma juumul ci chiffres yi, parce que bi Allemagne décapitulé en 1945, bi tubaab bi defee le débarquement de Normandie muy 6 juin 1945, ba Hitler suicidé, après jàmm am, ci lañ doog a indi ab néewam, ñu ngi ko denc fii ci cimetière sa Caaka Njaay bu Ndar.
Bu Ndar.
Waaw. Mais Sénégal noonu la continuer, ndax politique toujours day am ay affrontement yoo xam ne ay sa xaritu démb tey, parce que gis nañ ko ci ku mel ni Senghor ak Lamine Gueye, parce que booba Senghor sën la.
Ngalandu bi mu fi bi muy wàcc, boobu ñoom Senghor ñi ngi fi woon.
Ñoom Senghor ñi ngi fi woon, mais ñi ngi woon France. Seen njàng jeexagul woon, parce que Senghor bi mu ñëwee ci la ànd ak ki ñuy wax Mamadou Dia en 1948. Ñu ànd créer lu ñuy wax Bloc démocratique sénégalais, muy BDS. Parce que Mamadou Dia, Senghor moo tax mu dugg ci politique, parce que Mamadou Dia instituteur la woon, da doon jàngale fële ca Fatick.
Fatick.
Yàlla dogal Senghor bu muy xëccoo ak ñoom Lamine ci député, kan mooy nekk député, parce que Sénégal tamit at bi fi administration coloniale nekkee terewul doon nañu am ay député ci Assemblée nationale français. Mu doon ci xëccoo ak Lamine jamono boobu bu muy def campagne, ba Yàlla dogal mu ñëw Fatick, kàngam yi nekkoon Fatick, kilifa yi fa nekkoon ne: "Ah, ñun kat Mamadou Dia doy nga ñu pour discours bi nga war a def ci kanamu Senghor." Mamadou Dia bëggul woon sax dugg ci politique ak yooyu, mais ñu ne ko: "Yow daal doy nga ñu." Ci la ñëw def discours bu am solo ci kanamu Senghor. Senghor ni: "Xaw ma woon ne ku mel nii jànge nii am na ci." Loolu moo leen boole ci politique. Ñoom ñaar ñu ànd créer Bloc démocratique sénégalais, BDS, en 1948. Ñu ànd noonu nag lañ àndee di def seen politique ba jamono yi nga xamante amoon na élection yu metti, muy élection député yi nga xam ne moo amoon à 1957 entre Senghor ak Lamine Gueye, nga xamoon ne amoon na sax ay fusillade, maanaam ay tirante bal, ba blessé nañ ci safooru Lamine Gueye. Mu nekkoon lu doy waar loo xam ne xëccoo bi metti woon na ba nga xam ne ñuy dund tey rek mu yàq sa morom. Loolu démb la woon. Mu doonoon élection yu metti nag, mais Senghor gagné ko. Ñoom ñaar ñu ànd di liggéey. Amoon na benn gouvernement bu ñu formé woon, muy gouvernement France d'outre-mer, comme nga mu nekkoon 11 ministres. Ay ñoom Senghor, ñoom Ibrahima Sarr bu nga xamante ne ni moo jiite woon la grève de cheminots en 1948, mu nekkoon grève bu metti ci chemin de fer. Ay ñoom Maguette Lo, ñooñu ñoo composé woon, ay Moustapha Cissé, ay Abdoulaye Fofana bi nga xam ne ci Lamine Gueye la nekkoon aussi. Mais jamono boobu noonu Senghor ak Mamadou Dia dañoo nekk def nii ba ni nga xamante ne nii noonu la Sénégal amee indépendance am. Parce que De Gaulle mu ngi ñëw en 1958 Guinée, ñëw Sénégal. Jamono boobu Valdiodio Ndiaye, nga xam ne waa Kaolack la, jàmbaar la woon. Moom moo defoon discours bi place de l'Indépendance, parce que jamono bu dafa fekk Senghor dem Normandie ci jabaram vacances. Mamadou Dia dem Suisse faj ay bëtam. Valdiodio moo fi desoon. Keroog bi Senghor ñëwee, moom moo def discours bi ne dañoo bëgg suñu indépendance, wax mu doonoon discours bu extraordinaire.
Kon foofu dañuy xam ne kon ni ñi doon xeex indépendance Sénégal, Senghor bokku ci woon.
Waaw.
Wala kon fekk ko fi bi ñu koy xeex.
Non, Fekk ko fi. Parce que Senghor vacances mosu ko fekk Sénégal. Foo fonkoon vacances ba nga xam ne bu ñëwee rek day dem Normandie, France, ci jabaram.
Waaye mënuñoo njortu ne ñàkk koo gënal taxutoon mu dem France.
Waaw, am na ñu ko jort loolu, mais daal am na ñu bari ñu jàpp ne moom bi ñuy wut indépendance dafa daw, parce que dafa jege woon aussi tubaab bi trop. Ñëm nanguwul woon taxaw ci kanamu De Gaulle naan pour Sénégal dafa bëgg a moom boppam. Loolu nag ñu bari dañ ne d'accord, vacances mosu ko fekk, mais prétexte la woon pour bañ a taxaw ci kanamu De Gaulle ñaan indépendance. Ci la Valdiodio ñëw def discours bu am solo boobu. Ci la Senghor mere ba naan: "Les porteurs de pancarte là, vous voulez des indépendances, prenez-le, jël leen."
Bu ngeen ko soxlaa, jël leen.
Bu leen ko soxlaa, jël leen. Ab 1958 Sénégal waxtaan, parce que boo xoolee booba Soudan français lañ, Mali ñu ngi koy wax Soudan français. Parce que Sénégal, xam nga, ci l'empire de Ghana la bokkoon. Après bi l'empire de Ghana tasee, l'empire Mandeng bu Soundiata Keita ñëwaat moomaat Sénégal. Bi Mansa Souleymane faatoo nag, ci la Sénégal ci 1320 Njaajaan Njaay ci la libéré Sénégal. Mu nekkoon Jolof, nga xam ne Jolof moom l'empire de Jolof ñu koy wax. Jolof moo ëmboon fii l'empire de Ngaaw, Gabon ba ay Guinée Bissau, fépp Jolof la bokkoon. Loolu moo taxoon comme Sénégal ci Soudan de Mali, Soudan Mali la bokkoon, ñu indiwaat histoire Mali doon ñu doon ko tuddee Soudan français. Mu ne léegi dafa bëgg a bokk ak Sénégal benn, ñu def fédération boo xam ne ñoom ñaar ñoo koy bokk. Amoon na nag ñeenti réew, parce que Haute-Volta, Burkina Faso ci la bokkoon, Côte d'Ivoire bu Houphouët-Boigny ci la bokkoon. Mais Houphouët-Boigny dafa nekkoon koo xam ne parce que moom it daf doon nekk ak tubaab yi lu bari, parce que fédération bi arrangé wu leen, parce que Afrique booba bu ñu defee fédération bu mel noonu, pays yu francophonie yi lu mat ñeent dajaloo mun nañu am doole.
Ndax moo indi kon fédération du Mali.
Moo indi fédération du Mali. Léegi nag bi Burkina Faso retiré, Côte d'Ivoire retiré, mu des Sénégal ak Mali. Jamono bu fa Modibo Keïta nekkee. De Gaulle ñëwaat en 1959, nangul leen ne nangul naa leen fédération bi. Mais fédération bi yàggul, parce que dañ ko janvier la, mais mai la tas. Kon yàggul, parce que lu ko waral mooy Senghor, Mamadou Dia def ne woon Senghor moom la bëgg mu nekk président fédération bi, moom Mamadou Dia nekk président du conseil. Waaye Yàlla dafa dogal waa Mali ne ñoom Lamine Gueye lañ bëgg mu jiite leen, parce que jullit la, te Senghor fi mu bokk nekkul woon jullit, te aussi xeet bu mu bokk tamit wolof yi ñoo leen gën a bari quoi. Ils sont minoritaires foofu ci Sénégal. Loolu tax na mu amoon ay wax, Mamadou Dia siisu ne ku dul Senghor moom du ko jiite. Li indi gën a indi problème bi tamit mooy bi ñu ko waree voté, gendarme malien yi dañu ñëw fii ne ñoom ñooy sécurité vote bi. Am ñu gis ne loolu day menacer sunu souveraineté, parce que Sénégal mën na ko gérer boppam. Ci lañ am ay coow. Général Fall bi fi nekkoon, ñu évacuer gendarme malien yi, ñu jëlaat seeni bagage dem ñibbi. Fédération bi tas. Bi fédération bi tasee, parce que amoon na référendum en 1958 boo xam ne dañ ne pour ñu appliquer indépendance bi immédiat, ñi ci ànd ñoo xam ne dañ ne indépendance définitive la ñuy am, dañuy tàqaloog France. Am ñu ne non, mun nañu am indépendance, mais mun nañu continuer ak ñoom par rapport ak Guinée, parce que Guinée rek moo fi am indépendance totale, voilà.
Am sa liberté.
Voilà, jeex na. Ñu def référendum bi, am ñu ne daal ñoom mënuñu tàqalikoo ak France. Référendum bi wéy bi gagné. Ci noonu ci la ñu formé gouvernement.
À 1960, Senghor nekk président de la République, Mamadou Dia nekk président du conseil. Régime parlementaire la ñu amoon, du woon régime présidentiel. Régime parlementaire, président du conseil moom mooy fal ay ministre am.
Mooy désigné en.
Waaw. Ensuite jamono boobu ay chef de canton ak yooyu moo fi amoon. Mais Mamadou Dia moo indi ay préfet, sous-préfet, ay gouverneur. Mamadou Dia moo ne noonu nañ def léegi ay préfet ak ay sous-préfet ak ay gouverneur, former gouvernement am aussi. Mais Mamadou Dia ku mas a déggal Senghor la, parce que 1958 gouvernement bi ñu amoon mu nekk 18 ministres. Demoon na ne ko Mamadou Dia, ne ko Valdiodio mii bëgguma sax mu nekk fii mu nekk ministre de l'intérieur. Ci la ñu jëlee Valdiodio intérieur yóbbu ko finance. Loolu lépp Dia bi mu koy def pour lu neex Senghor, lu mu ko ñaan mu defal ko ko, parce que xaj na jubawun woon lool. Abdoulaye Fofana aussi dafa nekkoon koo xam ne ci parti Lamine Gueye la bokkoon, mais jubawul woon ak Mamadou Dia lool daal. Mais boobu jamono boobu boo nekkee ministre da ngay nekk aussi parlementaire. Léegi noonu lañ continuer di liggéey. Mamadou Dia ci la créé coopérative. Parce que booba nee na baykat yi di bay ba jaay seen gerte mënuñ ci am dara. Naaru libaane yi dañ koy jënd fii yóbbu ko Bordeaux di ci gagné xaalis boo xam ne moom baykat bi du ci am dara. Mu ne noonu loolu moom du ko seetaan, léegi créé lu coopérative. Bu mu créé coopérative pour baykat yi di fa yóbbu seen gerte, fekk sëriñ si aussi amoon nañ ay toolu àllarba. Ci loolu lañ ko commencé jaxasee ak sëriñ yi. Naan Dia da leen di xeex, wax wax wax, xam nga rek comme mooy li xew léegi nii. Am nit ñoo xam ne duñ fekk jàmm.
Dëgg la.
Noonu lañ continuer. Mamadou Dia def na première visite am ci wàllu agricole, parce que dafa créé woon benn banque bu ñuy wax BNDES, Banque nationale pour le développement du Sénégal, muy ret muy leble peeru nag ak 25 000 francs. Jamono booba dans les années 60, 25 000 tey mën nga ko xayma ay 250 000.
Day bari, day bari.
Day bari. Ak 25 000 ak peeru nag ak saret, ba pare jox leen engrais. Bi mu ko defee, mbay mi dox, Sénégal récolté loo xam ne mësul am nu toll noonu ci gerte ak dugub ak yooyu. Mu def première visite am, tournée économique, région de Sine Saloum. Abdou Diouf jamono boobu moo nekk gouverneur bu Sine Saloum. Boobu xale la, ay à l'âge de 25 ans. Mu ñëw fa, gis ni jigéen ñi nekk ci tool yi, mbay mi dox vraiment, mu visité tool yi yëpp, mu doonoon lu rafet ci moom. Abdou Diouf sax wax ne ko man daal dégg naa ne Dakar moom yéen a ngi commencé am ay problème ak yaa ngi commencé am ay problème ak Senghor, mais moom mosu ko gëm, parce que Mamadou Dia dafa gëmoon ne moom séeréer la, Senghor tukulóor la, ay kal lañu. Donc am na loo xam ne du àgg seen diggante. Parce que nee na ko daal vraiment am na nit ñoo xam ne daal dañoo bëgg a poisonné benn diggante boo xam ne relation bu am 17 ans muy man ak Senghor depuis 1948. Waaye Mamadou Dia mosul gëm loolu. Waaye bi nu ñëwee noonu lañ doxalee ba 1962, vendredi 14 décembre, mu amoon benn plénière Assemblée nationale. Am benn député bu ñuy wax Théophile James, waa Gossas la woon. Dugal benn motion de censure, ne motion bi 41 députés voté nañ ko, d'accord nañ ci, signé nañ ko. Booba boo amee majorité mun nga ko dugal, loi boobu jàll assemblée. Te booba 80 députés la, kon bu ñu amee 41 am nañ majorité bi.
Majorité.
Voilà, léegi moom ci la ko dugalee, Théophile James, vendredi 14 décembre. Léegi samedi mu am conseil des ministres extraordinaire. Ci la Mamadou Dia wax ne ko motion de censure bi ñu dugal man d'accorduma ci, parce que ñun ñii ñëpp ku ci ne parti bi moo la fal, ndombal tànk bi nga yor parti bi moo la ko jox. Kon su ñu demee ba affaire yi jaxasoo, nañu delluwaat ci parti bi. Senghor ne non, constitution bi république la, dañuy topp constitution bi. Coow li tàmbali. Léegi samedi, dimanche liggéeyuñu. Lundi 17 décembre ci la ñu dem en assemblée pour def plénière pour dugal motion de censure bi pour wàcce Mamadou Dia. Parce que nee nañ wóolootuñu ko ci gouvernement bi. Ci la Mamadou Dia yabal gendarme yi ñu dem fi nga xamante ne nii mooy Assemblée nationale pour génne député yi. Loolu nag mun naa ne c'est les principales erreurs de Dia, muy génne bi mu leen génne. Parce que tamit bi mu leen génne, waaw.
Ngir njort loolu rek.
Ngir waaw, parce que xamoon na ne noo xam jortuwu ko sax, lu ko leer la, ndax dañu dugal motion de censure, muy député bi ma la wax la, Théophile James, pour wane ne nañ ko voté, 41 députés signé ko, kon dañ ko war a voté. Parce que loi la aussi. Am nañ majorité. Ci noonu ci la ñu Mamadou Dia yabal gendarme yi pour ñu génn député yi jour boobu, muy li ma la wax, lundi 17 décembre. Bi ñëwee, dañ leen a génne ci salle bi. Mamadou Dia jamono boobu moo nekk président assemblée. Bi mu ñëwee bureau, deuxième étage ci kaw Assemblée nationale bi tey, bi mu ñëwee fekk benn gendarme mu taxaw armé wu, mu ñëw, mu ne ko: "Noonu doo dugg ci bureau bi." Mamadou Dia, kii Lamine Gueye wàcc, jël otoom dem ñibbi këram. Këram mi ngi woon booru palais, pharmacie Guigon bi, boo jàddee avenue Lamine Gueye bi noonu, foofu la dëkkoon jamono boobu. Mais da ciy am quatre députés yoo xam dañ leen a jàpp, dañ ne ñii moom dañ leen di arrêté. Mu nekkoon député bu ñuy wax Ousmane Ngom ak Moustapha Cissé ak Abdoulaye Fofana ak Maguette Lo. Ab Moustapha Cissé moom lañ tudde Moustapha Cissé Lo bi.
Mooy turandoo Cissé Lo bi.
Waaw, ñooñu ñoo gënoon noo porté combat bi. Ñu ne ñoom dañ leen di arrêté. Ci leen auto police bi, ñu dugal leen ci fourgonnette bi yóbbu. Député yi ne ñoom comme am na loi bu leen may ne même biir kër Lamine Gueye mun nañ ko fa voté. Bi ñu ñëwee, ñoom ñu jubali biir kër Lamine Gueye ne lii lañ bëgg a voté. Lamine Gueye ne leen: "Attends, xaar leen ma laaj ba xam am naa droit ñu voté ko suñu kër." Diggante ak palais sorewul, dafa dox ànd ak ay Seydou Nourou Tall, ñu ànd dem. Bi ñu demee palais, mu ñëw ne Senghor: "Député yi dañ fi ñëwoon pour voter motion de censure sama kër, mais damay laaj ndax est-ce que loi bi may na ma ko pour ñu voter ko fa." Senghor ne ko comme président saa bu génnee këram tey, kër gu mu dem, même bu doon def tournée économique, bu jógee Fuuta wala bu jógee Dakar dem Fuuta wala fu mu mën ni dem, sañ na fa signer décret. Boo xoolee président Macky Sall bi muy signer décret bi wàcce capitaine Touré, signé wu ko palais, mais Fuuta la ko signé.
Fuuta la ko signé, waaw.
Parce que fekkoon na muy def tournée.
Muy tournée économique, waaw.
Mu ne ko loi may na ko même président assemblée fu mu nekk ci këram, foofa institution la, comme ni assemblée nekkee institution, kon mën nañ ko fa voté. Donc ci la ñu voté motion de censure bi. 41 la député la ñu amoon, mais demande nañ ba yokk parce que waxtaan nañu ak yeneen ministre, parce que boo nekkee ministre aussi da ngay nekk parlementaire. Ñu signé ko ba mujj nañ presque am nañ 50 quelques députés. Ci lañ ko wote ma wàccee Mamadou Dia. Li ma la wax nii lépp mi ngi nekk vendredi 17 décembre.
17 décembre.
Bi nga xamante ne nii wote nañ ko, ci la Mamadou Dia dem émetteur de Rufisque def fa benn déclaration pour ñu jàllale ko. Senghor moom it def déclaration jàllale ko ci émetteur bi nekkoon RTS bii. Bi bu émetteur bu Rufisque commencé teg discours Mamadou Dia, ñu dagg ko.
Dagg ko, lancé ba.
Lancé bu Senghor. Mamadou Dia moom it ay gaayam yëg leen, yëgal leen leen amuñ ci droit, ñoom it ñu dagg boobu. Mais boobu ensemble dafa am ay haut-parleur. Palais aussi dafa am ay haut-parleur. Senghor dem palais di wax ci haut-parleur yi nekk palais, Mamadou Dia aussi dem ensemble di wax ci haut-parleur yi. Discours, ñaari discours yëpp di daw. Dakar boobu dafa xumb, fees dal, nit ñi génn ci mbedd mi.
Réew mi toj.
Réew mi toj. Xam naa rek ñuy jox rendez-vous sunu téléspectateurs yi Darou Manane TV, di leen xamal ne ñuy topp émission wu bu am solo bi nga xam ne Khadim Badiane moo leen koy présenté, di wax ne incha Allah rabbi danañ ñëwaat pour eggale waxtaan wi.
Ñu di ko ànd ak yow. Tubarkalla. Kon ñu maasee di sant bu baax a baax. Jotaay baa ngi noonu yi, 15 jours yu nekk lay doon ci biir Darou Manane TV. Ñu leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ñu na ma ko ànd ak yéen, di leen sant. Kon ci beneen numéro ko, jërë ngeen jëf, fekk 15 jours kon.